Lépp loo xam ne dafay andi jàmm ci biir Sénégal, dinaa ci taxaw suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ak képp koo xamante ne ànd nga ci loolu, dinaa la ci tàllal loxo, ndax loolu lañ am. Te dafa am fu ñu jóge fu metti, mënuñu ko fàtte parce que yàggul. Ñu ñëw dal ci situation économique ak financière boo xam ne dara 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 waruñoo soxal lu dul jàmm ci biir réew mi ak dal. Leneen lu ñu def en tant que gouvernement, sénégalais yi jéppi ñu ci rek lañ ciy jële. Man mii de, en tant que président de la République, xam lan mooy sama responsabilité ci li ma sénégalais yi teg ci tànk yooyu laay taxaw te duma ko wàcc. Honneur la, privilège la ma nekk président de la République, waaye charge la bi may assumer ak humilité bu doy ak responsabilité bu mat sëkk. Xam naa bi may egsi fan laa fekk Sénégal ci féewaloo gu metti ba ca biir kër yi. Ñu ne président buy ñëw, lii premier chantier mooy réconcilier le Sénégal.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ko déggandoo de, incohérence totale, discours boo xam ne un discours contradictoire. Moom ci boppam day wax sax di yey boppam ci biiri wax. Yow président, nee nga dañu ñëw ci réew mi fekk fi situation financière bu doy waar. Ma lay laaj, président, situation financière boobu, kan moo ñu fa yóbbu? Mooy Macky Sall mii tey ngay protéger ak ay mbokkam. Nee nga, président, da nga ñëw ci réew mi fekk fi féewaloo bu doy waar ba ci biir kër yi. Kan moo fi indi féewaloo boobu? Mooy Macky Sall mii ngay protéger ak ay mbokkam. Gis ngeen gis-gis bi leer na nañ. Jomaay mooy Macky, Macky mooy Jomaay. Lii mooy dëgg. Tey nañu yabal yàgg nag, ndax yàgg bawul dara. Monsieur le président, mënoo ñëw ci réew mi fekk ñu rey fi plus de 87 sénégalais, dal di tëj plus de 2000 sénégalais, plus de ay 50 sénégalais nekk ci seen biir kër yeeg seeni laago. Monsieur le président, nga ñëw di ñu wax réconciliation. Xanaa bala ngaa ñoo wax réconciliation, nga indil ñu justice ba pare. Monsieur le président, ma lay fàttali que ne doomu jàmbur yi xeex ba ñàkk seen bakkan ba tey nga toog fi nga toog à travers Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, famille yooyu ba tey ñu ngi réclamer justice. Xanaa balaa ngaa wax réconciliation, nga jàpp ñi nga xam ne ñoo rey doomu jàmbur yi, sàcc alalu réew mi ba pare daal di tëj doomu jàmbur yi ci zéro. Monsieur le président, bul fàtte ne siège bi nga toog deret moo fa nekk. Bul fàtte ne fi nga toog, ñi la fa yóbbu ñu ngi ci armée yi tëdd, ñenn ñi ñu ngi continuer ak seeni laago, ñeneen ñi ñu ngi ñàkk ay xëy ci réew mi. Monsieur le président, nga ñëw bëgg ñoo gëmloo ne yow réew mi ci ay dialogue ak réconciliation nga koy teg, ci jamono boo xam ne sénégalais yi xiifatuñu lekk, maratuñu naan, feebaruñu faju, jànguñu, liggéeyuñu. Te loolu yépp ki leen ko teg mooy ki bàyyi réew mi ci boru 18 000 milliards. Kooku tey moom nga nekk di protéger, soo ko waxee ak boo ko waxul. Projet bi taxoon nag sénégalais yi di xeex ba ñàkk seen bakkan ba tey nga toog fi nga toog, projet boobu, monsieur le président, da nga ko fi ne ñukk dem nekk ci sa projet bopp ak say ñoñ. Xaw ma nag ñu mu doon, waaye projet bi taxoon ñu yóbbu la foofa ca palais ba mooy projet boobu doxalatoo ko, ci sa projet bopp nga nekk. Lii mooy dëgg. Dafa jot nag sénégalais yi nañu jël seen responsabilité à travers Seydina Ousmane Sonko mu sell mii, ñu xamal ko ne Jomaay mii ci li mu nekk ci ay caaxaan la. Donte bu dee moom mu sell mi sax moo ñu gën a xam ne projet bii nga xam ne moo ñu jaayoon ak lii di Jomaay di doxal, c'est diamétralement opposé. Daa mel ni ku jëm Tamba ak Saint-Louis. Dëgg nag du neex. Ñun ñu ngi la doon xaar ci tey.
Antoine Diome dem ci kaso bi. Ñu ngi la doon xaar ci Macky Sall nga jëli ko yóbbu ko ci kaso bi. Ñu ngi la doon xaar ci général Moussa Fall nga yóbbu ko ci kaso bi. Ñu ngi la doon xaar ci Pape Malick Ndour nga yóbbu ko ci kaso bi. Ñu ngi la doon xaar ci nga tegal ñu justice boo xam ne ñi nga xam ne ñoo teg naqar sénégalais yi ci 12 ans yii ñu génn ñu lijjanti ko. Waaye xaaruñu la woon ci tey gannaaw ba sénégalais yi sacrifier seen bopp, def lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul ba teg la ci palais bi, nga ñëw di ñu indil ay réconciliation yoo xam ne ñi ñu rey doomu jàmbur yi ba léegi ñu ngi taxawaalu. Nañ yebal yàgg nag, ndax yàgg bawul dara. Yow mii de, wallahi lazim, du yow yaay doxal suñu projet, parce que tànk yi nga jël ute na lool ak tànk yi taxoon ñu fal la. Ñu yendoog jàmm.
Yow sa saak dem Amérique. Léegi nag, danaa la junj benn affaire fii ak 3 weer. Ubbil sa ay bët di xool, dina am lu xew ci diggante Sénégal ak États-Unis. Loolu foofu laa ci yem. Fii ak 3 mois, maanaam dina am mbir mu xew moo xamante ni maanaam dina xaw a yëngal dëkk bi. Loolu foofu laa ci yem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup Massamba, merci, merci. Chet Massamba, li mu wax nii dafa yéeme. Massamba, li mu wax nii dafa mat ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ah, Pape Abdoulaye, bisimilah. En tout cas.
Waaw frère.
Voilà. Waaw, maa ngi lay ziar, naka mu?
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, te li ngay def ne Yàlla am na solo lool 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 lool. Damay
Merci beaucoup, merci.
Damay rebondir ci lu Massamba wax, parce que Diomaye bu muy def déclaration bi, man dama am gàcce man sama toog, parce que ana wàllu waa alaxira, ana booy, ana ñoo ñëpp seen booy yooyu daal ñoom ñooy perte tey jii. Balaa jubóo di am, il faut justice am ba pare. Suñ ko wax na ko. Yaa may dégg? Léegi nag ci li Massamba dafa ñëw benn point bu important, am important, parce que Donald Trump actuellement politique bi yëpp mooy immigré. Ñu toll nii moom mi ngi xool ban la mën a def alternative mën a rapatrier par africain yi nga xamante ni ñu ngi ci góor ci camp yi. Loolu tegal nañ ko programme boobu, mais nanguwu ci wax ba léegi. Xaw ma signé na ko, xaw ma signé wu ko, mais ñi ñu nekk Amérique tey jii, ba mu invité Diomaye, ñun d'accord ci woon, parce que déjà Sonko ubbi na porte ba pare, focusal ci porte boobu. Yow lan nga Amérique, président boo xam ne il n'est pas yow loo fi def, loo fi def?
Vraiment.
Moom ñëw bi ñu ñëw megul sens, amul benn sens. Man pour man Diomaye mi ngi nekk dañuy trahir par rapport ak projet bi. Ñun nekkul Diomaye la ñu fal, ñun projet lañu kon nag moom tey jii su wàccee rek ñu ngi war askan bi. Moom dañ ko, moom ni ñu ko dénk, loolu dafa war respecté, mais pour l'instant dafa nekk di jéem a neex ñëpp, loolu mënul ne, c'est impossible. Man pour man colona yi ñu ngi réussir seen i bataille en sous-sol, te ñu ngi leen di diviser. Te tey jii naa la xamal leen de, bàyyi ñu de, bàyyi ñu de, ñu ngi toog rek di xool, mais suñu toll nii bu desee ci lu jógaat, gars yi dañuy jógaat, parce que Am juboowaat wala mënoo jubóole nit ñi te ci am loolu, c'est impossible loolu.
Ah, dafa leer de.
Mais moom lim moom ci logique bi mu nekk, lii du logique. Lii du logique. Après ñëw bi mu ñëw ni États-Unis, gars yi nañ koy poser question ndax dafa signé rapatriement bi wala ndax dafa d'accord pour def pour ñu boole ko ci pays alternative yi nga xamante ni soit Gabon bi nga xam, Gabon yi nga xam ne dañ leen war a delloo, seen gouvernement bañ pour leen wàccee Sénégal wala Paris wala leneen ak leneen. Mais loolu moom ba muy def déclaration bi démb, benn point bi rek la jox, muy point comment dire investisseurs yi, mais côté président waxu ci. Kon nag Diomaye, parce que ñun Sénégalais yi projet la ñu woote, te projet bu ñu woote Jàmbaar yi sàccoon xaalisu réew mi ak ñi nga xamante ni moom lañ ñoom lañ doon gis télé bi ñu jàpp booy di rey, justice foofu mu am balaa jubóo Foofu am ba pare.
Dafa leer.
Mais man démb Démb dama am gàcce, démb dama ruus, dëgg na Yàlla, parce que gis naa ne Diomaye ci logique neex ñëpp la nekk.
Loolu moom.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci, merci beaucoup. En tout cas, Massamba, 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 tey moom tu as fait ma journée quoi, vraiment. Princesse, ñëwal. Ah gars yi nag, 12 minutes moo ma des quoi, suñu mënee gaaw rek. Princesse, Bismillah.
Waaw. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mon frère, ziar naa leen.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam, naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, di kontaan liggéey bi ngeen di def, macha Allah.
Merci beaucoup, merci.
Yal nañu Yàlla fay. Yàlla yërëm Sénégalais yi.
Amiin, amiin.
Lii ñuy mbébét yëpp, Yàlla na leer nañ comme nu mu leeree woon bu gaa yi jëloon gouvernement bi. Comme lu gaa yi wax rek. Man moom mbégte laa am, gàcce laa am, xaw ma lan laa am. Parce que Jomaay fu ñu génnee xaaruñu ko woon. Dëgg dëgg. Parce que depuis le départ bépp sénégalais tey bu nekk ci Pastef, projet bi moo tax ñu nekk fa. Te nag dinaa leen rappeler benn affaire. Sénégalais bi bu leen voté woon ba tey découragé nañu, découragé wu ñu de. Bu ñu wonee tànk tànk bu mu taxaw noonu, bu fekkee du reculer, on reviendra les mêmes pieds bu ñu jëloon démb ba moom tey mu am Yàlla jox ko mu toog fa. Te moom xam nga yow da ngay ne Yàlla moo tax man yow nga tukki fi nga tukki, mais moom sañul taxaw ne Yàlla moo tax mu tukki. Dëgg la, ci loxo Sonko la Yàlla jaarale présidence am pour mu nekk président. Mais na xam ne Yàlla Sonko moo tax mu doon ko. Ñun xamuñu ko, xamuñu fu ñu cosaan, fu mu cosaanoo, mais Sonko bu mu waxee ñëpp dañoo jóg votel ko. Parce que lan? Parce que le projet. Parce que lan? Parce que pour la justice des Sénégalais. Boo gisee ñu naan maintenant la jeunesse africaine, la conscience de la jeunesse africaine est réveillée. Ah, loolu moo tax ñun ñëpp ñu jóg, ñu jógandoon, ñu won Afrique ne adduna bi yëpp ne léegi Afrique ba woon du Afrique bu tey. Sénégalais yi dañoo wone exemple ba dëkk yëpp yu jóg di révolté. Yaakaar naa si ñun lañ ko royee. Voilà, même bu nekkee ñun démocratiquement la ñu jël état bi, mu am ñu ci gaañu, mais macha Allah, Afrique yëpp ci ñun sénégalais la ñu royee jóg bu ñu jóg. Parce que dañoo sonnoon ci dictateur yi. Ñoom ñu ñëw woon jaay ñu benn projet, ñu jënd ko avec les yeux aveugles, ñu perdre ci seen suñu doom yi. Man mii sama rak doomam fa la des, ñu koy metti lu ba tey, ba tey amuñu bopp, amuñu geen. Encore moom mu ñëw naan justice bi xaw ma lan di xaw ma lan avec les opposants. Ma ne na xalaat mu démb bu mu jógee kon lan lañ doon jooy, lan lañ doon jaay bu mu demee di honoré Caaroy 44. Xanaa boobu dafa doon woon Afrique ne moom moo gën wala lan? Man je ne comprends pas Diomaye. Yow nga dem nga honoré ñële ñoo xam ne dee nañu boobu, ñun suñu bàyyee judooguñu. Ah, ñooñu nga bëgg a justice soit fait pour eux, mais ñun ñoo xam ne yow bokk nga ci lu tax ba ñooñu dee, yow nga ne yow doo leen defalal justice. Mais Diomaye, qui es-tu vraiment? Fekkee yaa ngi ci réseau yi, ñu ngi lay laajte.
En tout cas si Bëggoon naa waxtaan bi gën a gudd, mais instant bi sama temps bi presque jeex na quoi.
Yow yaay kan? Vraiment. Waa d'accord, métti na vraiment, métti na, mais vraiment yal nañu Yàlla jàppale rek. Yàlla def taw fee Sénégal. Yéen tamit, yéen ñi nekk si réseau bi tamit, Yàlla aar leen. Waaw, en tout cas bu fekkente ne il veut nous tester, nous on est prête. Bu ñu yaakaar ne dañuy dellu ginnaaw, on ne va jamais reculer tant que le Sénégal ne soit pas comme on le veut, tant que projet bi demul, duñu dellu ginnaaw.
Bisimilah, salaamaaleykum.
Incha Allah, merci. Waaw, maaleykum salaam, salaamaaleykum gaynde. Waaw, ñu ngi lay ziar.
Sama soppe bi, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziar bu baax gaynde, noo def? Maa yaa ngi ci jàmm?
Bu baax, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax, di la ñaanal nag bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Waaw, xam naa sa temps kenn du ko jël. Dama bëggoon a teel a dugg, dama bëggoon a teel a dugg ngir sax gën a waxtaan, waaye yow daal li nga wax nii, Yàlla mi ñu tiim xam ne Ousmane Sonko daa ñëw ci dëj bi, ñu def ko nagu sarax. Dafa maam dafa ñëw ci dëj bi, ci xew wi, ñu def ko nagu sarax. Barki Cheikhul Khadim, barki Cheikhul Khadim, nim sonn ci parti bi, Ak lim ci liggéey, man amuma farandoo, man amuma farandoo, ku def lu baax rek laa xam. Na Sénégal baax rek. Man gouvernement bi xëyuñu jox ma dépasse. Maay xëy sama crédit di dem ci ñoom, ndax maay jënd crédit. Maay dem ci boutique ba di jënd sama weccet di dem ci ñoom. May ma bokk ci ñi jàppale réew mi di citoyen ne ñëpp. Mais Ousmane Sonko dafa defar parti am ba mu baax. Ñu xam ne moo war a toog président, ñu tëj ko kaso. Biñ ko tëjee kaso, yàq ay kayitam, mu réglé Jomaay ba teg ko ci code. Diomaye Faye, discours démbam bii, ku ko dégg xam ne Ousmane Sonko lañ rey ba mu dee, dañ ko rey ci biirum néeg. Te alxuraan daa wax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun. Gis nga pexe jigéen dafa am doole. Te Ousmane ña ko doon xeex nekkoon ci président gii passé ñoo bàyyiwul. Ñoo suufuwaat Diomaye Faye, ñoo suufuwaat Diomaye Faye. Boo xoolee Jomaay la ko yóbbu Amérique, loxo Macky Sall génnu ci.
Dëgg bu wér.
Barki Cheikhul Khadim, moo ko jàppale bu wér ba dugal ko Amérique. Gis nga projet yi Jomaay di def yëpp yëpp yëpp, loxo Macky Sall génnu ci, moo koy jàppale. Léegi nag bu ko dee jàppale, Lu mu ko sant ci Ousmane dina ko def, waaye loolu war la.
sëñ bi rawal, wallaay rawal. Rawal de.
Loolu war la.
Rawal de.
Ousmane Sonko au plus tard, Ousmane Sonko la ma waxoon ca début ba bu njëkk bañ ma tàllee micro, dama ne leen bu mu doon premier ministre na dem def con na ko def, na def conseil. Bu doonoon conseil yii yëpp du ko ci fekk. Su doon conseil Jomaay yii du ko ci fekk. Kon bu Jomaay commencé déraper, mu continuer ab parti ñëpp xeex.
Mais Yàlla baax na. Xam naa ne incha Allah dinaa ñëwaat ci live bi bu soobee Yàlla.
Waaw, boo ñëwaat
dinaa bu soobee Yàlla, comme ça ñu gën a waxtaan. Waaw, incha Allah, waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf. Bon gars yi, merci beaucoup encore une fois, merci beaucoup ci live bi, merci beaucoup partagé yëpp. Benn information tamit bëggoon naa leen ko jox, ma leen ciy sant nag yéen ñëpp, ma leen di sant bu baax, di leen ci gërëm, parce que gannaaw Yàlla yéen a tax tey jii nii loolu mën a am. Yéen a ngi fàttali ko Sall mooy policier boobu dóoroon booy bi Touba ak jabaram. Yéen a ngi fàttali ko Sall mooy policier boobu nga xam ne moo tojoon pare-brise waa ji fële ca Touba. Sall jamono ji may wax ak yéen ni jàpp nañ ko, maanaam ay supérieur am jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko maanaam prison Thiès, maanaam prison Thiès, maanaam tool li militaires yi naan tool, foofu lañ ko yóbbu. Donc loolu yëpp nag su mënee am grâce à yéen, ma leen di jaajëfal encore une fois, di leen wax ne leen bu leen xeeb li ngeen di partager, bu leen xeeb commentaire yi ngeen di def, bu leen xeeb benn yoon lii nga xam ne moom yéen a ngi koy def. Parce que gannaaw Yàlla bi ma taxawee dénoncé ko, def vidéo bi, yéen a ci jàpp. 72 heures laa ko tëggal, gars yi jàpp ko, jëlee nañ ko Touba, actuellement nii mu nga Thiès, mu ngi toll. Léegi nag bu génnee tool nag, xam naa ne ci lañ koy doog a affecté, waaye enquête bi mu ngi continuer di wëy. Incha Allahu rabbi, ma leen di ñaan ngeen gën a continuer di partager parce que c'est important. Bu leen xeeb li ngeen di liggéey, li ngeen liggéey am na solo trop trop sax. Li ngeen di liggéey am na solo trop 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 trop, macha Allah, parce que dafa jot policiers yi bàyyi nit ñi ñi téye di leen toroxal, dafa jot ñu bàyyi Sénégalais yi ñuy téye di leen dóor, di xas, di saaga. Voilà, donc merci beaucoup encore une fois ci yéen, ci partager bi ngeen di partager, parce que yéen a tax tey jii nii ba vidéo bi mën a viral, ba ñu mën a jëlee Sall tey foofa ca Touba. En tout cas waa Touba kontaan nañ, dootu leen dóor, dootu leen saaga. Tey fépp fu ngeen xam képp kuy nga xam ne day saaga, moo xam takk der ak fu mu mën a nekk, bu ngeen amee preuve yónnee ñu leen ko, ñu publier ko, parce que bëggatuñu ay policiers bandi, bëggatuñu ay gendarme bandi, bëggatuñu kenn kuy takk der war a aar askan bi di leen dóor ak di leen saaga. Wasalaam, ñu yendoo.